Jërë ngeen jëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Mbokk yi, en route vers le 23 août, ñu ànd ci ak Bawol Production. Tey nag ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Siteu Soldat, adversaire u Papa Yade numéro 2. Mu nekk combat boo xamante ne nii combat bu neex la, bu amateur yi xaar, mais également bu supporter yi xaar, muy diggante Yëmbal ak Tëngéej. Mu nekk combat bu neex a neex a neex a neex. Siteu, ma am mbégte ak contentement nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Modou, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass, di wax jërëjëfe Baye, jërëjëfe Baye, jërëjëfe Baye. Ñaaraama Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo. Maa leen nuyu Modou lu bëri, xam nga, di bëggee sama grand ma la Siteu nay dëgër, xam nga, ak DC Kaaw ak Cheikh Issa Ndiaye borom Dias ya, ak sama grand Garmi Fall, ah, di nuyu sama doom ndey bi Ahmed Diafara ak Cheikh Ndiaye met toog, xam nga. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di jël si Yonent bi, xam nga. Waaw, di wax ne am nañ bis le 23 quoi. Képp ki bëggee Siteu Soldat, le 23 bi incha Allah, man a Papa Yade numéro 2.
Macha Allah.
Maa ngi si woo ñëpp, képp ki bëggee Siteu Soldat rek maa lay woo si làmb ji.
Ok, foo toll si wàccaay bi?
Ah, wàccaay ñu si kawam di pare rek, comme ni naan waajalee suñu làmb yi di passé rek. Waaw, ñun moom làmb daanaka duñ ko waajal, dañuy pare, ndax ñun chaque jour dañ ciy nekk sax. Waaw, ñun làmb chaque jour bi ñëw dañuy fekk ñu nekk si quoi, wax dëgg Yàlla. Oui.
Instant bi ñaata séance ngay def?
Non, deux séances laay def rek, matin ak soir. Ma xëyee dem salle, ngoon ma dem école wala ma dem dîner rek. Ànd ak sama copain bi Amet.
Ok, lan moo la boole ak adversaire bi?
Adversaire bi làmb ñu boole rek, làmb ñu boole sax. Man amaana sax làmb ji si laa ko door a xamee. Parce que man mooy loolu. Non, baax mais noonu la, làmb boo gis bis la rek. Te bis lay fay incha Allah. Waaw.
Mais xam nga ko, seetaan nga ay combat?
Waaw, am na combat yu ma jot a seetaan, am na combat yu ma jot a seetaan, mais man li ma gis moom yéemu ma quoi. Waaw.
Moom combat yu métti lay bëri ah.
Ah, mais dara, waaw, man loolu laa bëgg, man làmb ñu métti laa bëgg a bëre sax. Waaw, moom jour bu ñëwee na mu métti rek, man loolu laa bëgg.
Waaw, parce que moom day bëri, day xeex ah.
Waaw, mais man mi damay bëre, damay xeex, damay bëre, damay xeex. Waaw, te jour boobu lu ñu def daanu, su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko, maa ko mën si lépp.
Ah, teel nga am confiance de sa waay.
Mooy loolu yow Modou, bilaay maa ko mën. Wallaay.
Papa Yade mii di la seetaan nii.
Maa ko mën fuuf. Su bëree ma daan ko jël bu rëy, su xeexee ma door ko mu dëpp. Mooy yow. Booy du ma ak ñoom sax, ni mu demee la rek.
Mais ban combat am nga seetaan xam ne yaa ko man?
Non, man booy seetaan naa ay combat am. Booy moom ndami sax daa mel ni bëriwul, parce que man su ma juumul benn victoire laa gis mu daan.
Ah, am nay combat de.
Ah.
Waaw, loolu.
Moo booy mooy loolu.
Gisut yenn yi rek.
Ah, booy mooy la, booy li ma gis muy bëri ba loolu lay bëre, dëggale ba mu daan ko jël bu gaaw sax. Moo booy du ma ak ñoom, moo billaahi. Billaahi du ma ak ñoom.
Ok, mais Mais ba combat bi taxawee ba tey gisante ngeen wala gisante wu leen?
Dëgg rek. Keroog romb naa ko fii sama koñ, xaw ma lan la doon topp foofu, xaw ma âgé la doon lijjanti, xaw ma. Nee naa ko su ma la gisaatee fii moom, ah, nee naa ko interdit naa la fii ba 23 jàll.
Gis nga ko sa koñ bi nga gisee sa.
Naa ko mu yaakaar ne mooy loolu noonu sax, ma ñëw waxuma ko dara, ma ñëw nuyu ko rek, bëggee ko romb. Mu naan ma ba xam yaa ngi waaj, ma ne ko xool ma rek, bu ma xoolee di nga xam maa ngi waaj wala waaju ma.
Mais loolu tamit teeyul sa xel di bëreeg mbër mu ñëw sa koñ, dëkk ba Tëngéej, ñëw fii nii.
Mais dara, damaa jàpp ne soxlaa ma ko fi indi rek, comme man rek su ma amoon soxla nii Tëngéej dama koy dem doxi ji rek, loolu rek la, te làmb la rek quoi, day weesu quoi. Dëgg Yàlla, xam nga, te man Yëmbal moomu ma ko. Amaanaam maa fi dëkk tey jii nii, booy bi ñëwee di wax sax dama ne leen non non, loolu mooy li làmb la rek, day jàll quoi. Benn tàkkusaan rek lañ seq.
Macha Allah, mais aussi tamit foofu am nga esprit grandeur, parce que bu la neexoon nga yoole ko booy yi wala nga andi fa coow, bu ko defee làmb ji du am. Loolu moom affaire sportif la moom.
Non, booy loolu lañ ma tegal sax, mais man maa ne leen non non, loolu kenn du ko def. Nee naa leen loolu boo leen ko bëggoon sax man maay dalaat seen kaw yéen. Ànd si parce que loolu làmb la rek, te làmb ji du am, te amaana booy bi mooy loolu méttiwul. Non non, booy méttiwul, booy tànguñ moo, billaay maa leen gën a tàng.
Gisee sa koñ, xool nga ko kaw ba suuf.
Gis naa ko moom, bi ma gisee daa tiit sax, bi ma gisee daa tiit, maa ngi gis mu romb di maa ngi romb mi ngi xool rek, xam naa danaa est-ce que kii lañ ma waxoon.
Dina la tontu de.
Billaay daa tiit, billaay booy li mu foogoon amul. Billaay li mu foogoon amul.
Ah, est-ce que du Siteu mi moo la yoole envoyé photo bu ndaw?
Ah, xam naa de peut-être de, mais booy bi mu gisee moom li mu foogoon amul moom, xam naa loolu moom, xam naa ne moom daa jum moom. Moom mu gisee bu demee dina changé waat beneen programme, man xam naa loolu. Fi mu foogoon làmb ji ak fi làmb ji egg si kawam nii, billaay mooy loolu. Li foogoon dara amu ci.
Defu ko pour CMA ñëw xool xam ne fii la dëkk, laajte ba ne fii, mu ne xaaral ma taxaw taxawlu fii dina ma romb.
Non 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 non, booy Non, booy mooy loolu, benn place mu laa ko fekkoon foofu, xam naa ay enjeu la doon topp rek.
jàng la quoi.
Mooy la si boppam la nekk waaw.
Ok.
Waaw.
Mais jour le 23 aussi tamit wàccaay bi fan la toll?
Le 23 ñu ngi koy waajal si lépp, ñu ngi koy waajal si côté mobilisation, si côté waaw waaj ak lépp, di wax ne gars yi nañ jàpp si ticket yeeg bolog yeeg lépp. Suñu sañoon dañuy yokk bolog yi, ndax Mooy loolu boo léegi instant bi daanaka jeex na sax, mais ñu sañoon day gën a bëri. Dañoo bëgg a duy stade ma fay wane suñu bopp si làmb, daan jël bu rëy. Xam nga, te loolu ñu ngi si woo waa Yëmbal, Buun, Malika, xam nga, Kër Massar, Ñaaxorob, Ñàgga, Njaxiraat, xam nga, ñu ngi leen si woo ñu teew ñoom ñëpp. Di wax ne làmb mobilisation laaj, xam nga, di woo waa Saloum, sama waa dëkk Kër Ngada, ah, waa Taïba, waa Ñungute, ah, xam nga, waa Kër Madiabel, ah, waa Kër Mbay Ndong, waa Tànn Baat, Tànn Moda ak Mbaam Lageen, ñëpp maa leen woo si làmb ji. Képp ku nekk fii daal maa lay woo si làmb ji nga ñëw teewal ma, te xam ne làmb mobilisation la woote quoi. Xam nga, bëri daan am na solo, mais mobilisation bi mooy lépp, xam nga, waaw.
Ok, ñaata combat nga bëre ren? Benn nga bëre wala ñaar?
Ren benn laa bëre.
Benn nga daaw?
Benn bëre daaw benn.
Ah, mais loolu aussi tamit loolu taxul mbër avancé ah.
Billaahi daa yéex, mais xam nga rek mooy loolu du si man quoi, si yii si adversaire lay doon, yii ay làmb yoo xam ne la ngay jox nga dem ba si biir mu yàquwaat. Mais bi mooy deuxième bi ren, booy xoolee bii mooy deuxième combat ren.
Bii mooy sa deuxième.
Mooy sama deuxième combat ren, waaw. Daaw laa bëre benn combat quoi, mais bii mooy deuxième combat.
Mais nan ngay waaj a tëj saison? Parce que bëre benn combat daan, bëgg ngaa tëjaale victoire, te adversaire bi nga am mën na la daan, mën nga ko daan.
Daaw maa ko tëjoon, te ren dama koy tëjaat comme noonu rek. Man saison moom non, ren ay dàq incha Allah sax, ren mooy dàq fuuf. Moo lamb yi si kanam ñooy gën a yomb sax yu ma jógee. Moo nu mu demee la woon rek, walaay booy maa leen mën, booy du ma ak ñoom sax.
Maa ngi gis nag Siteu ci stade bi, mi ngi manifesté wu saa bu xëyee, mel ni moom combat bi da koo def événement bu rëy. Aussi tamit moom it nan lay waaje ak yow it loo koy wax?
Waaw, Siteu moom di ko jaajëfal rek. Siteu moom bilaay lépp moom la, moom lépp moom la bilaay. Lamb amaana ñun bi nekkee si lamb ba heure bii nii sax, ah, moom bay na si waaram bu baax quoi. Parce que ñun lamb métti woon na bañ naroon sax mooy loolu noonu, xam nga, moo ñu xëjaat nañu mooy loolu noonu téye ñu boobu léegi nañu ne te ba xoolal day jàpp si lépp, mooy dugg si àll bi, boole gi moo koy gérer, añi kaar yi. Maanaam man boo bëggee dégg entraînement rek la ma sas. Dëgg Yàlla, lamb yi defuma si dërëm, entraînement rek. Xam nga, ñoom Cheikh Issa ne ma bàyyi entraîné rek tëdd, bu dee côté musique bi lépp dinañ ko def, te ni mu ko waxee noonu lañ ko defee incha Allah.
Mais ana DG Kaaw tamit fu mu toll moom?
Kaaw mu ngi waaj ak lépp, Kaaw mu ngi si.
Gisatuma ko de.
Non, Kaaw.
Kaaw instant yi réer na mër.
Kaaw day làmb, moo tax day làmb instant yi mënoo ko gis ndax si làmb ji la ne. Mooy loolu, Kaaw day làmb de.
Macha Allah, balaa Siteu ñëw ma bàyyi la nga woote ci làmb ji. Waaw. Ana Siteu, ana sa turandoo bi ba tey dama ko?
Non, ba léegi demaguma fa moom.
Ah, mais looy xaar nag?
Non.
Da ngay bàyyi ba mu ñëw.
Damay bàyyi bu ñëwal boppam, bàyyi ba si kanam rek. Ñun moom xam rek law moom nekk si li nga war a nekk rek. Waaw, li gën a am solo daal mooy entraînement.
Am na combat.
Waaw, am na combat, mais dara dañ koy ñaanal ndam rek, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy si barke Alxuraan. Sa Thiès la, mais dara noonu la. Si da làmb ji da koy jël incha Allah. Na waaj rek liggéey, làmb moom entraîné la rek.
Tiitoo ci quoi.
Non, tiitu ma si, na liggéey rek, bu amee doole rek tiitalu ma ko. Làmb daal doole laa koy tiital si Siteu. Waaw, mais bu amee doole moom mën naa bëri Sa Thiès quoi. Mais saa yi moom ku bëre moom amoo doole moom, boo ñëwee doo ko daan, ndax bu dee bëre mu ngi fi, fit bi mu ngi fi, xeex bi mu ngi fi, sañ-sañ bi lépp a ngi fi. Ki bëree Sa Thiès moom wax dëgg Yàlla da ngay am doole ju doy sëkk. Waaw, dëgg Yàlla moom laa faral nag, mais amul doole du ci génn de. Dëgg Yàlla mu doole du ci génn de. Mais xam nga di woo tamit waa Saloum. Waaw, xam nga di woo sama mère bu baax, sama yaay moom awma fayam bilaay, ak sama papa, maa leen woo bu baax si làmb ji. Xam nga di woo waa Kër May Nong, di leen waat si làmb ji bu baax, ku mel ne Ala Dieng, ah, xam nga ay mam Biram, ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ji. Di woo sama waa dëkk, ñoom Jimba Maram, ah, di woo sama grand ah, ñoom Jimba, ay ñoom Fodé, ah, ay ñoom Lom, maa leen waat si làmb ji, ay ñoom Arrexe, ah, ay ñoom Modou Mbaye, gars yi noonu. Xam nga di woo waa Buun bu baax, ñoom ETDR sama booyee noonu, ñoom Abdou ak ñoom Sori, xam nga maa leen woo, ñoom Bàccak, xam nga ñoom Xaadim, sama grand Garmi Fall, maa ngi waat si làmb ji bu baax. Xam nga di bëggee sama waa Igri, xam nga di nuyu suñu coach Thier bu baax, di bëggee waa Igri bi, ay ñoom coach Sey, ah, gars yëpp maa leen woo si làmb, ñoom Petit Ñaa ak ñoom Kiriko, gars yi noonu yëpp maa leen woo si làmb ji, wax ñu teew ak lépp. Xam nga di woo waa Ñaaxorob, xam nga di bëggee kii bu baax, Diop keroog xaalis bëri la ma may si làmb ji, maa ngi woo si làmb ji bu baax, ay ñoom Dramé, xam nga, ah, di woo sama grand Yamsa moom day jàpp si làmb ji, sama làmb yi paase yëpp da si jàpp. Maa lay waat nga jàpp si bu baax, moom grand bu baax la, jantal grand la quoi. Di wax ne le 23 damay ñëwaat, nga jàppaat si bu baax incha Allah, comme noonu rek ma dem jëli ko.
Macha Allah, kontaan naa ci yow. Ayca Siteu kaay mayal Siteu mu ñëw. Am nañ mbégte nag ak contentement. Li tax loolu mooy dañu ñëw fekk fi ki nga xamante bi ni mooy Yanda. Yanda nag boo ko déggee xam ne mbër la woon, champion bu mag nekk ci làmb, def ay preuve am, def ay performance yu am solo ci làmb. Kon nag tey bu demee ba mën a ubbi salle fële ca Parcelle, ubbi ko fii ci Yëmbal, kon yaakaar naa ne ba tey moom sport mooy dox ci yaram bi, te sport la gëm. Loolu nag bu ko mbër yëpp defee, yaakaar naa ne dinañ may possibilité yenn mbër yi, dinañ jàppale yenn gars yi, parce que gis nañ ne macha Allah moom mi ngi woon ci làmb ba tey, mi ngi continuer di dundal làmb, moom dundewul làmb, parce que nag lii mooy continuer di dundal làmb. Ba tey yaa ngi def ay salle de musculation, gars yi ñëw di fi tàggat seen yaram. Kon Yanda, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Yal bu mag, maa ngi lay nuyu, wala yal numéro 2 wala 3 wala 4.
Cent ancien, waaw, ba tey mën naa ñëw de, boo si wax rek day ñëw. Modou, maa ngi lay ziare.
Di rafetlu déplacement bi trop parce que xeebaloo mbëri seen bis quoi. Bu la neexoon ak grand combat bi nga xëy jëlee rek, da ngay dem croiser les bras toog sa gàlle. Mais wax dëgg Yàlla, xaaroo tamit lamb Gaston Production bu tëggee nga wàcc jël booy ci suuf ak yëpp, yooyu ñëpp nga yemle. Ñu ngi see amal jàmm ak ñëpp, da nga jëli seen bëri quoi. Ses boobu dafa rafet. Bu la neexoon vee ñu xool leneen, mais da nga déplacé wu yàq sa journée ñëw jël si ñu quoi. Mënoon nga ne ay mbëri ndaw lañ, mais mooy loolu daal, Yàlla baax na, on verra.
Mais yaa ngi waajal?
Waaw, ñu ngi waaj le 23, dimanche bi di ñëw bu delsee la de.
Ah, dimanche bi di ñëw.
Waaw, dimanche bi di ñëw bu delsee la, instant yi de ñëw na ba pare rek.
Ah, mais Papa Yadda la de, bu ndaw bi la de.
Waaw, Yadda la, doomu Tëngéej ja, borom Rio. Waaw, moo Rio.
Rio dafa xew de.
Non, dafa xew, mais waxoon naa ko maam ñaaw jamono ya passé, ma ne ko Rio lu ñu mën a neex la nañ ko neexle. Bu ñu njëkkee si ma rek neexle gi dina këpp. Wallaay hansim stade lañ dajee, ma ne ko sa mbër mi di bëree dina am ndam, mais Rio gi lu muy neexle neexle bi suñu yekkee si ma neexle gi fa lay yem. Te loolu jógu ma si de.
Ndaa ma lu dëgër këcc la.
Waaw, moom démb rek maa ngi dégg gars yi de naan ndaama lu mën a bëree la, ba Lat Diop naa ma tëggoon na ko, boobu mën a bëree la, ma ne ko seetaan naa ko, mu jumul jouru combat kii bi la, nu mu tuddati waaye seen mbër boobu noonu dëkk kii noonu, seen mbër mu mag bu dëkk fee, waaye maa ngi numéro ma koy fàtte rek, Tëngéej la dëkk, waaw, doomu daango la ak kii Gris 2, xam nga bëree woon na ci jour boobu. Waaw, mais lamb la daal moo di ñun daal lu ñu war mooy waaj jàppale suñu mbër, jàppale suñu rakk, jàppale suñu deret. Waaw, te lépp loo xamante ni warloo nañ ko promoteur bi, Yàlla ak ñuy suturaal. Ñun mbër moom dara lañ ko sas muy na entraîné, defaru, xam lu ko tax a jóg. Parce que làmb, mbër mu ndaw boo ko wàññi lépp luy car, lépp luy billet, jàppale ko si lépp luy regroupement, kooku defal nga ko lépp. Kon lépp lu ci des biir géew ba nag moom moo war a wane jom, wane fulla, wane fayda. Beneen message may lancé, gis nga mbëri ñu leen encadré naa ñooy seen staff, nañ bàyyi di xuloog yenn gars yi tey jàppale seen mbër. Moo da anta mbër mënoo koo jege ne yaay staffam, yaay nekk si lu bërëm, te bu amee combat mënoo si moom 100 000 francs. Wallaay hansim loolu dafa métti. Mbër mi doo ko may mu lekk, doo ko may mu nelaw, ba amee combat nga gën a bëri wax ñëpp. Mbër boo koy jàppale, da nga koy jàppale si côté yëpp. Da ngay fexe bu amee combat laata avance di ñëw fekk kees gi am xaalis, nga mën a fatt lu bëri. Mbër mi bu ñëwee xelam day dal, kooku day xam ne bëri rek moo ko war, day dem appliquer ndam nag Yàlla moo ko yor. Mais bu ngeen ko jàppale ba xolam sedd, moom bu demee dina wane jom, wane fulla. Loolu moo ñu dal di encouragé tamit, da xëy ma di encouragé Bawal. Yaakaar naa jouru xew a soq bi la ma joxoon bologu billet yi, démb laa ko versé, trois blocs la ma joxoon sa kanam lépp. Yow ay preuve nga ci, CD nga ci, parce que moo bëgg lépp lu may def mu am CD. Lépp lu ma joxoon ci bloc mu nekk trois blocs, barki Alxuraan karim, démb laa yëkkati xaalisam envoyé ko ko, ne ko tàqale koog naa ak yow, féetoo moom à côté, parce que bëgguma promoteur di ma yeb si ay billets. Promoteur dañoo gaaw, diw yaa ko tëggoon, nu mu mel, ah moom de jaay na, est-ce que versé na la? Non, non, moom versé wu ma, xaalis bi du ko lekk ak yooyu.
Nag daa am mbër yu trian nag, daa am mbër yu trian yoo xam duñu versé de.
Waaw, dafa am mbër yoo xam ne duñu versé. Moo tax gi may ñaan gars yi, gis nga promoteur bul jëflanteeg mbër, xoolal koo xamante moo jege mbër mi nga jëflanteeg moom si mbirum billet. Bu ko defee dina la sàmmal sa alal ba lu mu wax ak yow dina ko def. Bawal nag ci loolu la ma jàppee, nee na bu ma bëree pare dina ma joxaat làmb, mais na ma ñaanal Yàlla ma génn si journée bi am si ndam lu rëy a rëy. Di bëggee nag gars yi, xam naa temps bi may loo ko, mais di sant Kaaw, sama xarit, sama rakk la. Combat bi moom it DC Kaaw dafa nekk ci àll bi, dafa voyagé, moo yóbbu oto bi toppatoo mbirum làmb jeeg yooyu. Waroon naa ñëw mais dafa génn depuis si suba. Moom it di ko sant bu baax, di ko gërëm. Cheikh Sey borom Angleterre, ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom it day jàpp suñu combat mu baax a baax. Cheikh Sey borom Angleterre, borom London, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Baba Diaw borom États-Unis, amuñu fayam, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi ji, moom it mention spéciale, kenn du moom, dañuy may ay ñaan mbaykati xaalis may ñu, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Cheikh Baye Gonte, Cheikh Baye Konté borom parcelle al konti yu nga xamante ni lépp lu mu tombul wala lu mu maasut wala lu mu damul xaatimam, pour man boo ko songoo dina la jox problème. Cheikh Baye Konté, Konté yu bëgg bàyyi combat bi nag, Cheikh Baye mu ngi nii, bàyyi nañ lépp sa loxo, lépp loo xamante ne wax nañu ko loolu la ñuy def, lépp loo xam ne wax nga ñu jaar fa dinañ ko def. Combat bi passé dafa déplacé ñëw ba suñ kër jàppale ba mbër mi génn dem stade, mun ñu dem leen ngeen daan ko ñëw. Kon Cheikh Baye Konté, loolu nga ñu defoon ñu ngi koy xaaraat si yow. Di sant tamit jabaram bu baax a baax, jabar ju baax la am, soxna su baax, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Di sant képp koo xamante ni yaa ngi jàppale Siteu Soldat, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Kenka Yiri, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, amuñu fayam. Cheikh Ibra moom du jënd billet mbër, mais bu Siteu amee combat lu mu gàtt gàtt dina joxe 100 000 wala 200 000, kon kooku amuñu fayam. Cheikh Ibra ñu ngi koy sant bu baax a baax. Képp koo xamante ne yaa ngi jàpp ci lamb ji rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Modou Habib borom pièce détail bu nekk fee Petit Mbaaw la, moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Lamb ji man moom laa ko bàyyee, nee na ma bu lamb ji desee 4 jours, lépp loo xamante ni moom moo war ci lamb ji dina ko def. Ak Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye borom kenkaayiri, taalibe, waaw, moom taalibe maam Xalifa bi, moom jox na participation, ñëw na tamit, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Waaw, man jéegali Modou, kàddu sant lay doon rek, xam nga, kàddu sant lay doon rek, xam nga, di encouragé tamit sama rakk Pourine, fan yii da doon bëre quoi, di ko wax ne lamb nii la, lamb moom gaan man mbër taxul nga daan ko quoi, amaana war a ñàkk ñàkk la rek.
Xam nga booy maa ngi dégg mi ndellu nag, mais bu ñu jógee si jaabar bi di egsi foofu sax xamaa na. Xam nga di sant waa sama gars yi nii, ku si mel ni wari borom Espagne, maa ngay woo, ah, ay stop, ah, ay ñoom Boy Fall, sama gars yi nekk extérieur, ñoom Baba Diaw, maa leen woo si làmb ji. Cheikh Sey, maa lay waar si làmb ji, ah. Xam nga Boy Fall na nga ñëw si làmb ji. Xam nga di sant tamit sama grand Garmi Fall bu baax a baax a baax, di woo Laay Fall si làmb ji, Adama Fall, ah, sama papa Elton tamit maa ngay woo si làmb ji. Mbaye Ndiaye, ah, maa lay sant bu baax di la gërëm, gis naa taxawaay ak lépp. Xam nga Mbaye Satou, maa lay woo si làmb ji bu baax nga jàpp si, ah. Cheikh Baye Condé, Cheikh Baye Condé, yow moom dama lay waat si làmb ji parce que taxawaay bi gis naa lépp si barke alxuraan, mais nag mooy loolu quoi, yal na Yàlla yokk la si lépp incha Allah. Mooy loolu yow mooy.
Macha Allah, mi ngi noonu mbokk yi, Siteu Soldat lañ jël si woon ak ancien yàlla sama waa ji, borom cabinet Cheikhou Tidiane, borom garab gi nay dëgër, mu nekk suma waay aussi, nekk nit ku baax. Siteu ñi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaare séeri njool mu ndaw mi, di nuyu aussi tamit suñu goro bi bu baax a baax, xoyantaan xuy, ñu ngi lay bëgge bu baax a baax, di kontaan ci yow.
Na jàpp ci làmb ji xoyantaan, ñun xoyantaan jàpp ci làmb ji, boole ñoo gars yi xoyantaan ñu ñaanal ñu. Da ngaa am làmb war a bëree Gambie te dañ la war a fay bor bi, jàppale ñu ñu am ndam. Di sant tamit jama bu baax a baax a baax, sama soxna moom it wax dëgg yaa ñu ngi koy sant bu baax a baax, amuñu fayam. Lépp loo xamante ni mbër bu jógee entraînement day ñëw foofu ndékki ba suur. Boo gisee état bii mbër yor nga xam ne état aawo la, moo ko toppatoo. Jama gay wallaay nga ndékkee ak añ ak lépp fa la ko mbër di defee. Njool mu xees mi Siteu bu Saalum am na fu ñu war a dem na bu ko fàtte. Ñu ngi lay sant, ñu lay gërëm. Tànk bi moo amoon problème moo tax gisuñu la, mais déggante bi rek am na solo. Wasalaam.
Macha Allah, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.